Franc français amoon. Boobu Union européenne booleegu ñu seen bopp pour def xaalisu euro. Yow tant franc français nga dugg Europe, tant franc français.
Euro?
Booba Jacques Chirac, waaw, booba tubaarikàlla Alaaji Jacques Chirac mii booba président la wàccagul.
À l'époque.
Tant franc français ngay cagatu ba waa Europe de nekk union. Doomu sarab ndayam ji ba tey bàyyeegoo. Nga màgget nekk fin de carrière war a tuub ci Yàlla dem màq bàyyi mu sedd. Tubaarikàlla nga jëm mag say coq be jaaw sa copparet froissé ba tey ne nga bàyyi woo. Nga ñëw Sénégal naan da ngay wut jëkkër te Yàlla tax ba pare yow ah amoo guu. Bi nga ñëwee ba Sénégal ngay wut jëkkër, bi nga ñëwee ay bangala pa nga encaissé parce que yow benn jeune bëggu la. Benn jeune bëggu la. Ay pa Mu ngi noonu, xaaral yaa.
Man jeune bu baax moo koy bëgg. Man jeune bu baax moo koy bëgg. Nga lakkal nit ñi rek. Nga mel ni Seena musique. Nga mel ni Seena musique, nga mel ni uffeur. Ngay ràlli ràlli. Yow patriote duñ la tontu, sa moroomu cagajee lay tontu. Patriote duñ la tontu ndax dof nga, asile nga bëgg, wéroo. Waaw, yow xamoon nga ni, yow de xamoon nga ni lii rek lañ doon xaar, occasion. Occasion rek lañ doon xaar. Dootoo ko defati de. Nga mel ni filatrice noonu, nga mel ni renversé 2-2. Sa forme jaw nga compliqué. Kii ku ko topp dangay mel ni moom parce que dof la, wérul. Dootoo ko defati, patriote yi duñ la tontu. Sofia, patriote yi duñ ko tontu kii.
Ajaratu Ramzi yango maa ngi ñëw, damay lijjanti xale yi dañuy fubbali, bu ko defee ma gën a mën a écarter tàpp sama lëf wax ay bal.
Gaay xale yi dañuy fubbali ji nii.
Xale yi dañuy fubbali, bu ko defee ma gën a dëbb kër gi.
Waaw kañ lijjantil xale yi. Fin de carrière moom, carrière solo à tout moment sa bopp day jaxasoo laa la wax. Comme nag fin de carrière nga nekk nii, nga jàpp suñu président bii Alaaji Jomaay mu baax mii, nga jàpp suñu président Alaaji Ousmane mu sell mi, nga yokk ko ay bal. Yow xamoon nga ni dinañ la am. Barki yonent bi mu mel ni renversé 2-2 brin. Nga mel ni demela, nga ñaaw. Sa yaram bi yëpp artificiel la, natureloo. Kan nga mën a xas? Jekkoo. Da ngay duul, jekkoo, plastique la booy. Booy jekkoo. Jekk dëggantaan, plastique du dem sa taat, da ngay naturel nga jekk fils wala boog.
Waa léegi nag ba pare nag tubaarikàlla ñun nag ñu nekk naturel.
Waaw.
Ñun tey jii tubaarikàlla ajaratu Nabu Daas, caga bi nga xamante ne yaa njëkk a cagatu Sénégal, ajaratu Nabu Daas. Caga bi amee prostate infection, caga bi amee hémorroïde, nga xamante ne tubaarikàlla buy sëgg nii pour dem cabinet day yuuxu ba dagg. Parce que hémorroïde bi mu amee moo metti. Ñun nag tubaarikàlla duñ sa moroom. Parce que ñun tubaarikàlla bu ñu tàppee ndawal la ñu nooy nepp. Ñun tubaarikàlla suñuy jëkkër bu ñu nàmpee suñuy ween nii dalay leer na yow lii ngay nàmp ween la. Waaye yow sa ween yooyu tubaarikàlla ku koy suuse day mel ni kuy dëdd nàmp weñ ndax ay plastique. Est-ce que yaa ngi dégg? Ba pare sa tuun googu tey jii sa jëkkër boo ko amee di nga romb sax mu tàpp la. Ñun ku ñu tàpp tubaarikàlla day nooy, nga tàpp lu nooy, lu tubaarikàlla lu cuq,
lu formidable,
lu formidable, lu saf. Waaye yow ku tàpp day mel ni ku tàpp mool, ku tàpp day mel ni ku tàpp mool. Te ba pare Nabou Dash tojol sa cottu ndey nga dindi sa plastique yooyu te nga xam ne plastique xewi na.
Béton la.
Xale yi kenn dugalatul plastique. Xale yi shipping lañ jël ak baby L. Sa plastique yooyu bak ci bak China sax dindi na ay plastique am. Kim Kardashian dindi na ay plastique am. Yow rek yow yaay caga bi dese plastique. Caga yëpp dindi nañ seen plastique yi parce que amoo xaalis. Nee nga da nga am xaalis. Tojol sa cottu ndey nga dindi sa plastique yooyu te nga dem defi shipping wala nga defi baby L comme xale yi temps yi xale yi ay baby L lañ jël. Xale yi defatuñu plastique. Yoroo sarab ndeyam. Ba pare sa bëñ yooyu nga xamante ne amee nga carie dentaire, tojol sa cottu ndey ñu enlever la ko, raxasaatal la ko, aspirer la ko, luqatiwaatal la ñam sale yi ci nekk, nga toj sa cottu ndey poosé waat ko. Yow da ngaa mën a
Ba ñu de comme biiru xar, comme sarvetu biiru xar.
Yow sa bëñ yi waa yow da ngaa mën a xas kenn.
Ba pare tuun gi yaa ngi naan plastique la, du plastique la da béton la, dañ ko raax noonu moo tax muy dox noonu di mel ni ku ñuy bëmax. Raax bi la fu mu nekk tant que dindiwul mool yi nekk ci tuunam gi du am jàmm. Na ko toj, na ko toj raaxaat, ñu raaxaatal ko. Béton la ñu def ak ciment rapide bii ci taat yi, moom lañ ko tayalee noonu taat bi. Moo tax fu mu nekk nii tant que fu mu nekk toju ko ñu raaxaat ko du am jàmm, du may nit ñi jàmm. Yebaate réew bu bëgg a dee vulgaire, Yow, ñun ñoo la gën a vulgaire aller retour. Sa vulgarité bi nga jël suñu njiitu réew yi di leen xas. Yow xamoon nga ni tey buñ la jàppee rek doo doye.
Waa léegi kaay ma expliquer la. Xam nga lan moo tax muy xas Sonko? Parce que tubaarikàlla dafa jooy ci ku sell ki. Nga xool Sonko rek, nga xool tubaarikàlla président Ousmane Sonko mu sell mi, mu yor ñaari jabaram, nekk ci boppam, am fulla, am caractère, nga charmé ko ba sonn, ngay def ak sa tuun gu toj cott ndayam jooju mel ni ay mool. Yow xanaa gisoo yow jabaru Sonko yi? Ñooñu dañoo am leer de, ñooñu Yàllaay kese lañ toogee ci réew mi, jongama. Ñooñu dañoo rafet naturellement, yor seeni tey naturellement, réglé fa leen seen jëkkër teg ñu nekk fa.
Barke ñu yaru nag.
Caga.
Ñu yaru.
Parce que yow nguur gi fi nekkoon, nguur gu njëkk gi fi nekkoon, fa nga doon cagatoo, fa nga daan amee xaalis. Parce que tubaarikàlla paa yu mokk yi nga xam ne dañ faa nekkoon, paa yi nga xam ne dañoo amee jabet, ñoom nga doon mbaraan. Ñuy toj sa cottu ndey di la juutal, nga leen di maccal, ñu lay may ay 1 million, 2 millions. Bi nga ñëwee da ngaa charmé tubaarikàlla patriote yi nag toog, président Diomaye mu baax mi, mon excellence, ak tubaarikàlla Alaaji Ousmane Sonko, pain croustillant. Ñii nga xam ne kafuñu, réewuñu, ta teel a takk seeni jabar nag stable, mayewuñu, saraxewuñu, toj cottu ndeyam, jël xaalis bi dugal ko fi nga xamante ne mooy yoon. Faalew ñu benn caga. Ñëpp xam nañ ne nguur gii bi mu toogee ba tey dafa feeñ ci caga ji. Caga ji léegi voyagé tuñu. Caga ji dematuñu Dubaay. Caga ji seen magasin yaa ngi tëj. Yow première rek exemple rek, yow ci yow. Xam nga temps yi gouvernement bu njëkk bi fi nekkoon da nga doon créer ay emploi, naan je suis nangam, je suis nangam, nekkoon ci jàmm ak salaam di yor xaalis. Yorotoo dëjjaw ndayam, moo tax nga génn dem émigré ji. Demal nga toog Sénégal parce que c'est chaud sur toi, c'est très chaud. Da ngay xëy sax doo yor loo lekk parce que paa yi la doon ma yëpp fi mu toll. Joomaay nee na leen bu kenn génn aéroport, ñenn ñaa ngi ci kaso bi, ñenn ñi tubaarikàlla seen fit toogul, taluñu la, seen bopp la ñu tal. Nga toj sa cottu ndey dem émigré ji. Amérique gee nga nekk, tojol sa cottu ndey nga dem wuti liggéey ci McDonald yi, moo gën sa laay fu deux bal yi ngay taal xëy di wax suba ba ngoon. Sa laay fu deux bal yi ngay taal, États-Unis nga nekk, demal nga profité woo nga liggéey. Yow sa xol neexul, liir bu tooy xepp nga bàyyi Sénégal parce que yow nekkoo maman poule. Ñun suñuy doom la ñu nekkal, man samay doom laa nekkal. Ku ma ci woo nga wuyu ma. Gibson, alles gut? Ich liebe dich. Waaw, Luka.
Luka.
Luka, may ma ndox ma naan.
Waaw.
Ku ma ne ci may ma ndox nga may ma ndox.
Ñëwaat.
Waaw, waaye yow lii nii amoo ko, dangaa daw nekk ci fitna, toog ci laax bu tàng jër, sa xol dagg ba jeex, nga dépressif dof. Tojal sa cottu ndey ñu internet la yeew la, nga jël say antidépressif te nga toj sa cottu ndey nga may nit ñi jàmm. Yow caga nga. Yow bu responsable di wax da ngay toj tëj, yow xoolal da ngay tëj sa lëf parce que yow Sénégal amoo fa baat. Yango siifal ndànk ma ñëw ma.
Fan lay am baat fii? Fii xale yi dañ ko nawloo. Dof bii nga mel ni ring light, sa forme bu ñaaw. Ma ne ko ci kan moo ko nawloo? Un, deux, trois. Waa man dama tabax, dama lii. Mayel nit ñi jàmm. Nit ñi li ñu yor ak li ñuy def ci suuf.
Waa léegi ñun tabax nañ.
Du dañuy toog ci internet bi di ibbeeku di wax di taltali ba mel ni rajo dimanche may ñu.
Ñun xoolal, ñun ba ñuy tabax boobu yow tabaxoo. Est-ce que c'est forcé? Ñun laa wax ñu am tubaarikàlla na kër nag Pikine.
Yow bàyyi ma waay.
Yaroo Pikine, est-ce que c'est forcé laa wax nga am fa kër? Ñaata nit ñoo dëkk Pikine am ay kër Mbuur?
Daf la xamalul dara sax.
Pikine am kër Géeja, waaye man nag maa xamal dëjëw ndayam.
Muy duul.
Man xamaloo ma dëjëw ndayam de, man ak yow
ndayam aller retour. Yow bàyyi ma kii. Da nga mooy loolu de. Ba pare dañ lay auditer, ah, dañ lay auditer. Waaw, parce que comme niñ ko waxee rek, régime yi fi nekkoon ñooñu moom daan la iri paayeex yooyu noonu. Ah, xaalis bi da ngeen koy génn de. Nguur gi nii mooy loolu de, jub jubanti la ñu wax de. Bii nii jub jubantil, waaw, tegu ci yoon rek. Luy loolu nga mel ni clavier, nga mel ni batterie, sonal nit ñi. Ñëwal ñun ñu nax yow a yam rek. Xam naa patriote yi moom dafa am lu ñuy seet. Ma ne ko ci sama mbokk patriote yi dañuy am lu ñuy seet ñoom, waaye xam nga ñun seetuñu dara, ñu nax yow a yam rek. Waaw, ma ne ko ci ñu nax yow a yam rek. Doo rek la sa bopp. Nga mel ni daabal daraawun rek le woo nga ñaaw. Pour yow da ngaa mën wax wax ju ñaaw, ñun ñoo la gën a mën a wax wax ju ñaaw fuuf.
Yow kon wéroo. Tey rek ngay dégg daali. Luy loolu. Tapote leen ngeen partagé kii moom nit ñi. Buzz la bëgg dina ko am. Bu dee buzz la bëgg wala asile. Mu ne xaaral ma cukk ku sell ki cuqaale ajaratu war a xiyaa mii. Bu ko defee xale yi sukkatoo ko muy dagg di yóbbu, di nga dagg nag di nga am loo yóbbu ndax duñ la bàyyi ci loolu. Yow lu la nit ñi def defuñu la dara. Yow lu la Ousmane Sonko def, lu la Jomaay def, toog ba sa xol dagg ba jeex nga nekk carrière solo fin carrière. Waa caga moom balaa ngay dee dof boo petaawulee di nga jéem a dof wala sa bopp dem. Ah nga ne xaaral nag ma dugg ci lii di ñu yàq musiba, di yàq sénégalais yi musiba. Nga toog ca Amérique, xam nga ne lii ngay wax Amérique ngay toog di ko wax, mais boo ñëwee Sénégal wax ko mooy loolu. Nga mel ni njegenaay sa dënn boobu noonu mel ni ay coiffeuse nga xam ne bu ma la nee tellu dóor rek kii bi toj, silicone yi wadd tuuru. Sa tuñ yooyu noonu nga xam ne danga koo botox ba mu jug, sa tuñ yi di mel ni termusu koor, ngay ràlli ràlli mel ni tëru soo maquillage bu këpp, nga mel ni bokaalu soom bi nga dang, yaa gën a ñaaw amul si. Te yow sax est-ce que doo góor? Parce que man am na koo fi mësoon jotel, dégg naa mu ne góor nga de, am na ko fi mësoon jotel, ma dégg mu naan moom góor la. Est-ce que tamit duñu lijjanti loolu?
Góor la de. Góor la, travesti la léegi.
Ah kii travesti la de.
Te ba pare Te ba pare kaay ma expliquer la.
Travesti la, nañu lijjanti loolu parce que tamit ñun ñu ngi wax rek mais mën na am sax du jigéen.
Dañ koy lijjanti léegi ajaratu Ramzi Yango.
Travesti la de.
Xaaral tuuti ma awu la.
Waa.
Tubaarikàlla moom.
Awu ma ñëwal.
Waa moom jëkkëram yi koy fase yépp par message dañ koy fase, ñenn ñi email lañ koy fase, ñenn ñi WhatsApp. Moom tey jii nii fase yi ñu koy fase moo ñaaw. Mbergaan xoolal bi mu koy fase email la ko bind. Email bi mu ko bind nag dane ko ma chère ex épouse Nabou Dash. Mu ne ko oui, mu ne ko ma chère épouse amul Nabou Dash. Mu ne ko naam. Mu ne ko lettre bi maa ngi la koy bind ba daaxal bi di la ko bind ak fierté ak bëgg a noppali ko ak sonn ci yow. Seet naa ba seet xam naa ne wéroo dof nga te sama nekk ak yow sonn naa jaaxle naa sama sutura uñu nga ko ci biti. Seet naa ba seet xam naa ne wéroo infection yi nga am bari na plastique bi yëg na ci sa bopp. Man mii nekk monsieur la Mbergane, nekk kilifa, nekk tubaarikàlla, yor ay doom yu mag, am ay nawle, xam naa ni bu ma la toppee sama sutura dina sàggeeku. Léegi à partir d'aujourd'hui fase naa la, fase naa la, fase naa la ba muy ñetti yoon. Mu ne ko je t'ai libéré, fase naa la ba muy trois fois. Léegi nag lu golo xam boote doomam, email lañ ko fase. Yow doomu sarab ndeyam ji sa nawle yi ñu leen di fase, woo paa yi ñu toog, woo seeni parents, yow ñu toj sa cottu ndey fase la ak lettre si longue lettre Mariama Ba. Yow biñ lay fase lettre Mariama Ba moom lañ la fase, nga frustré wu. Mbergaan fase la tir suuf, xale yi dem nañ, ngay jooy ndax kooyu paa bi nga jooy ba wadd. Barki Seydina man nag foofu laa xamee ne wérut. Mu jooy ci bangala paa bi ba dagg. Mu jékki saay ne dañ koo liggéeyoon, kenn liggéeyu la, kenn liggéeyu la, parce que yàmbaa ji ngay tux la ak li ngay jël ba pare wéroo, dangaa am dépression. Mbergaan pare ci yow, nga toj sa cottu ndey mu biiral la, nga biir biir bu ñaaw, nga naan ëmb bee taxoon, ëmb bi taxul de, parce que wéroo. Nga wasin nga foog ne da ciy xool doom ji, mu pare toj sa cottu ndey boole laak doom jaag yépp fase la, ni passion alimentaire ni rien du tout. Waaw waaw, moo merci beaucoup ci cadeau yi. Du passion alimentaire du dara. Nga fees dell ki bor. Nabu nga sonn jaaxle fees dell ki bor endetté parce que su duuli metti yi ngay duul lu nekk nga ne yaa ko moom, naan da ngay conseiller xale jigéen yi. Yow koy conseiller naan waaw je suis dans immobilier dans mes rêves. Mu commencé naan waa dama fiy def genre kii yooyu, mu nekk mayente gel yooyu, mayente gel yeeg far yi nan la tuddati?
Surtout raconte yi xaw ma.
Surtout rencontre. Mu créé surtout rencontre.
Doxut.
Xale yi ñëwuñu parce que xale yi nee nañ ko duul kat nga yow, bu ñu amee suñu ku baax balaa ñu koo jël yow nga jël ko. Nga woo xale yi bañ ñëw nga naan da ngay def ay site rencontre, boo ci gisee ku baax balaa xale yi di ko jël nga toj sa cottu ndey tëdd ak moom mu fay la benn 100 000 wala 300 000. Nabu nga jógeeti foofu naan da ngay créer benn association société pour képp kuy jël mindaan day ñëw ci yow fay la 7500 daal di jël mindaan. Xale ya kenn ñëwut ci yow.
Parce que xale yi nee nañ wéroo, dof nga te amoo sutura. Na bu nga jógee waat fi naan da nga am ay terrain yooyu jaay. Duul kat nga, dóor kat nga, duul kat international ku koy wër day mel ni yow. Yow Yàlla bu ma yow Yàlla bu ma mel ni yow. Même man su ma amul puqus sax, yow man maa la tane parce que maa la gën vie. Man au moins je vis ma vie comme je veux. Man damay def lu ma mën, wax lu ma mën, bu ma tëddee nelaw. Man bu ma tegee sama tubaarikàlla nii damay tëdd ka nelaw. Aw ma ay millions de, aw ma ay milliards. Man su ma amee sama soom bi damay lekk, su ma amee sama ceebu keccax lekk, su ma amul poñ ci sama mburu ak sama meew lekk. Man ak yow duñu benn. Yow nag da nga amee folie, da nga ñëw ci sénégalais yi duul duul boo xam ne xajul sa taat, incarné loo xamante ne li ngay diwoo xeeñoo woo ko, mën a duul bu toogee naan je connais le président temps. Xamoo benn président temps.
Day duul, xamul kenn.
Xaaral ma expliquer la, xaaral ma wax la kan moo doon link bi, kooku gaañu na.
Waaw kay.
Xoolal président Côte d'Ivoire bi, am na benn mannequin bu doon sëy ak doomam te mu gaañu. Xaw ma ndax xam ngeen mannequin sénégalaise bi doon sëy ak doomu Alassane Ouattara bi. Xaw ma ndax xam ngeen ko. Am na sénégalaise bu doon sëy ak doomu Alassane Ouattara bi. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Kooku moom moo leen daan branché.
Moo daan ànd ak ñoom Jàpp Sora.
Moo daan ànd ak ñoom Jàbba Sora. Yebe yebe, Yàlla na ko Yàlla yërëm, yebe.
Tur bi xam naa ko ni maa ko bañ a tudd ndax dafa gaañu yëpp.
Yebe yebe moo leen daan branché. Ci yebe lañ daan jaar pour mën a am ministre africain yi. Ci yebe lañ daan jaar te mën a am député. Yow sa tojol sa cottu ndey. Yow ci yebe nga doon laxasu mu di la présenter ay député malien, di la présenter ay député ivoirien, ñuy toj sa cottu ndey, di la kattee nu ne, di la tëddee nu nekk. Comprendre nga, di la may ay 1 million franc CFA. Boo ñëwee ci sénégalais yi di leen sous-estimer, te fekk yow xale yi nekk ci TikTok bi di jaay sax ñoom ñoo la gën avenir, parce que ñoom au moins am nañ seen xaalis ci ameen bu sell, lew leen. Yow nag li nga yor sarab ndeyam lewu ci, moo tax doo jóg ci ay problème, parce que li nga yor lewut. Fii nga fi jël Ngola Diva ne da nga koy juboole ak Cheikh Yérim. Est-ce que xam nga kaa boobu? Xolo yor naa ko nii. Woo ko ne ko da nga koy jubooleeg Cheikh Yérim, toj sa cottu nday, ñëw ci suuf di génn ak Cheikh Yérim. Yow sëyu Ngola Diva bi, yow moom yow yaa ko tas. Kaa baa ngi nii sama téléphone, te bu ma paree dinaa génne vocal yépp. Ngola Diva da nga koo gis muy def ay laay fam, nga woo ko ci suuf, yaa ngi dégg naan ko dinaa woo Yérim. Da nga toj sa cottu ndey, tas sëy bi, wiññeeku di génn ak Cheikh Yérim ci suuf. Lan moo tax waxoo ko sénégalais yi? Maa yor kaa bi, te yow yaa dugg sama gàdd. Damay génn vocal yi katt ndeyu kaa bi fii, nga xam ne yow cagawoo sax. Guerre baa ngi doog a commencé. Patriote yi, dem leen ngeen toog ngeen noppaliku. Yaa ngi doog a attaqué sa moroomu caga, xuuge xuugee mbokkam. Man mi nga xamante ne tubaarikàlla samay buntu talon mu ngi Kilimanjaro. Man baali naa kii wala yow doo xool. Man baali naa Alizé Club, ancien Madison, xaw ma après le tudd Madison. Est-ce que yaa ngi may dégg? Man mii baali naa Saint Set Sahel, samay talon briquet mu ngi buntu Saint Set Sahel.
Baali golden, baali ngalam.
Waa te du yow da ngay bandi bandilu. Dinaa toj sa cottu ndey na bu daas ba ngay laax di jaay. Samay talon mu ngi ngalam. Baal ba bët set, foog ne yaa ngi ci 5 heures du matin nga yeewu fekk naaj bi tàmpe. Yooyu yëpp jaar naa ci. Yaa ngi dégg? Fréquenté naa baaru chez André, fréquenté bar Le Bon Coin, fréquenté daagu seen light ak chez Iba. Samay talon ñaam chez Iba. Kon xam nga ne yow kon cagawoo. Kon xam nga ne kon cagawoo. Baaru chez André xam nga ko, Pikine la ne, côté marché dimanche. Baaru Bon Coin mu ngi nekkoon Dominique. Daagu seen laay Dax mu ngi nekk ci côté marché Savanel. Kon xam nga ne kon yow doo caga, yow da ngay cagantu. Yaa ngi doog a dugg nag ci kër caga yi. Bàyyil patriote yi. Léegi xeexu caga ak caga la. Dinaa toj sa cottu ndey ba ñoqati sa plastique yooyu nga dugal ci sa tuun googu ak ci sa ween yooyu, daal di la koy joxaat. Ajaratu Ramzi yaa ngi siifal tuuti ma naan ndox doome xaraam.
Ndox ajaratu war a xiyaa fu mu nekk nii boobu ba tey yaa ngi naan plastique, waaye lii nii ciment rapide bu weex bi la ak béton moom lañ jaxase rek tay ko ci tuun gi. Fu mu ne nag tuun gee fatt tant que fitar ñëwul du may nit ñi jàmm. Nee naa leen patriote yi toog leen rek seetaan.
Waaw.
Suñu mbokku patriote yi, bu kenn waxateex moom, toog leen rek seetaan ko.
Bu kenn waxateex moom.
Xuugee mbokkam.
Xuuge xuugee mbokkam.
Ay boroomi cagaama gi nii.
Waaw, ñun caga ji ñun jël nañ combat bi. Ñun ancien gloire gi.
na patriote Yëpp toog seetaan.
Patriote yi toog leen seetaan. Tu es trop classe pour répondre caga. Caga caga nga koy booleel.
Waaw.
Waaw.
Caga caga nga koy booleel, góor jigéen góor jigéen nga koy booleel.
Góor jigéen nga koy booleel, ubbi ubbi nga koy booleel. Caga cagaay mbokkam.
Ubbi ubbi nga koy booleel.
Waaw.
Waaye comme nag moom dafa ñëw dugg ci lii, yéen patriote yi, yéen dem leen rek ngeen toogee ne rek ñun ñu jël guerre bi.
Waaw. Man de jël naa guerre bi te duma ko wàcc nag benn yoon. Nabu, man boo paree sax parew ma. Yaa ngi dégg?
Kenn du ko wàcc.
Yow kenn du la wàccati. Doomu xaram.
Kenn dootu ko wàccati.
Tant que mbëkkoo miir bi xaru, dama lay pousser au bout pour nga xaru. Tant que xaru bii nii ngay wax nii defoo ko, man duma la bàyyi. Nabu, il faut nga mbëkk miir bi xaru wala nga futteeku taatu neen di daw ci ay tamp xawma tamp ca am Amérique gi yow déjà rek.
Nu mu tudd Times Square.
Times Square.
Tant que deful tuunu neen ba taxaw buntu Times Square, jël loxo ba tàllal ko na kooku tàllalee, duñ ko ba.
La.
Yow di nga taxaw buntu Times Square.
Statue de la liberté. Statue de la liberté.
Statue de la liberté boobu.
Waaw.
Times Square la tudd. Yow di nga dem ba Times Square, yëkkati sa loxo taxaw fa yow.
Waa léegi nag.
Tant que defoo bunu neen, duñ la bàyyi.
Léegi nag ajaratu Ramzy Yango, damaa bëgg rek guerre bi bu ko jaay kenn. Xam nga, xam ngeen li xew ci TikTok bi. Xam nga bu sonnee dina jéem a fexee jaay guerre bi nag. Ku ci dugg rek, muy góor di jigéen, bul jaay kenn combat bi. Dama bëgg man ak yow ñu jàkkaarloo, nga tàpp sa data, xëcc sa coppare bu froissé, jàkkaarloog sa moroomu caga. Lii laa bëgg. Guerre bi bu ko jaay kenn, bu ci dugal qui que ce soit. Yow yaa
Kan la ciy dugal? Ay nawleem lay joteel kañ kum ci war a dugal? Ku ci bëgg a dugg na ñëw dugg ci.
Waaw, bu ci dugal kenn. Waaw, bu fekkee rek am nga fit. Man moom dugaluma ci kenn. Sama waa tim seen yoon nekku ci. Bañ naa ko ba yéegaluma ci kenn. Loolu rek laa la bëgg a xamal. Te guerre bi ku ci dugg, am na nag ñem sele yoo xam ne moom buñ ci duggee duma leen may ay vues.
Bul tontu benn ñam sele.
Alerte. Alerte. Ah.
Alerte.
Ku ci am tamit direct tubaari kàlla tam ba dugg ci tamit, bienvenue dans le club. Xam nga man xuloog, man bu fekkee man maa xuloog continent wu lëmb, xuloog ay dëkk ki dëkk, ñëw toog jàpp sama ñàmb maandu nag moom laa amal affaire. Ku ci dugg nag yaa ma tooñ. Ku ci dugg après loo ci vécu ak loo ci dégg, xamal na yow la. Je vais prévenir, hein, je vais prévenir, damay prévenir rek ñaari caga yoo xam ne la ñooy xuloo. Waa nañu bàyyi ñun ñaari caga yi ñu xuloo, mu xëcc coppare tam ma xëcc sama coppare. Waa amul nag ku ci dugg, man dugaluma ci kenn, soxlaaw ma kenn dugg ci sama tim, ñoom seen yoon nekku ci. Man mii la engagé. Yow yaa ma bippe bippe nga ko am crédit. Man boobu ba tey maa ngi bëgg a récupérer sa cottu ndey, parce que bi ngay commencé di wax ci Ousmane Sonko laa xamoon ne yow, man ak yow fi mu toll nii. Maa ngi dégg nga naan damay wax ci yow. Man musuma wax ci yow benn keroog laa wax ci yow, parce que dama wax sa stratégie. Est-ce que yaa ngi dégg? Dama ne yow asile nga bëgg, bu la patriote yu tontu, te maa ko wax maa tey. Est-ce que yaa ngi dégg? Baal jigéen ñi ngay dénigrer. Nabou doo lëfal ndayam. Nabou yoroo say nelaw doyul. Tu fais genre que tu es riche. Riche oh ma chérie, yoroo sarab ndayam booy tiddi di yoroo yoroo de. Léegi da ngay jéem a def sa stratégie, ngay wàcce xale yi jigéen. Yow ñi ngay wàcce ñëpp la gën. Yow Mame Ndiaye Savon mi sax moom moo la gën a nekk millionnaire. Xanaa xooloo sa moroomu jigéen ñi, xale yu ndaw yii, xale yaa ngi jaay seeni cheveux, di riche seeni immeuble, namuñu brochette, yow di dem di ñëw nekk ci seen bopp. Yow yoroo dara. Nabou bon parleur nga. Fi nga toog ngay toog di duul, mën a duul. Yow lu nekk wax nga ko am nga fi, lu nekk wax nga am nga ko. Ñun gisuñu lëfal ndayam. Kër googu nga naan yaa ko moom sax, moom moo ko duulkat nga, maanaam vendeuse de rêve nga. Man nag xale yi am sa complexe, man du man, parce que caga nga rek, caga bu ñëwoon Suisse nga rek di cagatu, nekk tubaarikàlla stripteaseur. Yaa ngi dégg li nga doon liggéey Suisse ci benn site de rencontre, benn site de rencontre nga nekkoon di liggéeyal benn site de rencontre, nga ñëw fa def fa sa photo, def fa sa lépp, nga ne pas bu bëgg a dem voyage wala genre truc yow, wala ku soxla jigéen ànd ak yow. Loolu moom nga doon liggéey Suisse. Paa bu lax bu bëgg a dem vacances, paa yi nga xam ne dañoo bëgg a dem vacances, amee dépressif ba yee seen làmmiñ yi, dañ la doon Waa Escorte girl la.
Escorte girl la, moom moo lay gunge.
Dañ lay woo, buñ la woowee ne la damaa bëgg a voyage, nga ànd ak ñoom, tëddalanteeg ñoom voyage. Buñ paree may la benn weccet. Bu guddi jotee am nga benn boîte boo doon nekk. Te man damay dem sax Suisse ginnaaw suba, dinaa jéem a xool ndax Suisse allemand bi nga nekkoon. Bu dee nekkee Suisse allemand bi fa nga ko doon defee, jaral na ma ma dem ba ca boîte ba filmer ko fa lépp. Man damaa mën a man Nabou, man damaa am jot.
Man damaa am jot, man dugg biir Suisse nii, boîte ba nga doon fréquenté, fa nga doon liggéey yépp, dugg fa def samay renseignement, caméra ko, photo ko, ñëw teg ko ci TikTok bi, rëkk fa sama live. Safuma, safuma de, parce que damay dem Suisse suba wala ginnaaw suba, damay dem Autriche, ma fa continuer dem Suisse, soriw ma. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi paa yi dañ lay bind ci site de rencontre yi, nga ànd ak ñoom dem voyage, ànd ak ñoom ci bateau yi dem restaurant, bu ñu paree fay la xaalis. Bu fekkee paa yi woote wuñu voyage, nga dem fecc ca bant ya, wëndeelu, ñu sànni ci sa tuun gi ay 10 euros, ñu sànni ci sa tuun gi ay 5 euros. Yaa ngi dégg? Yow kon nekkoo référence, yow nekkoo femme battante. Yow bu ñuy wax femme de valeur, bu ñuy wax femme référence, yow bokkoo ci, parce que amoo personnalité, trafic de personnalité nga, da nga am folie, folie nga am. Moo tax nga jàpp xale yu jigéen di leen dénigrer, te yaa ëpp problème ñëpp. Booy tiit di dee, dangaa endetté. Nabou, Nabou, ci problème nga toog, amoo jàmm guddi, amoo jàmm bëccëg. Sonko mi defu la dara, sa bor yi nga am te amoo ku la ko fayal. Te tubaarikàlla, gouvernement bu njëkk bi nga xam ne moom moo fi nekkoon ñoo la daan may xaalis ngay fay say bor, nekk tuuti di lekk di naan. Léegi loolu amatoo ko. Nguuru Sonko gi jéem ngaa charmer ba sonn, dugg nga ci bureau yi ba sonn, ñooñu faalewuñ la, parce que tubaarikàlla joomaay yeey Sonko, Sonkoy joomaay. Ñii kenn faalewu leen, ñii dañoo raam ba wér. Ñoo ngay signaler live ba. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waa.
Tapote leen live bi, ñu ngi koy signaler.
Tapote leen nag. Ñi dañ koo faale booy sarme kat yow xanaa kañ góor boo tax góor kañ góor bu ko nit di sarme danaan kii jigéen la, waaye yow.
Waa.
Koo xam ne yow ciment Dangote nga rapide ay kawsu nga kawsu lan lay taxawee di sarme kenn mu koy wuyu kawsu bu na joddu rek nga mel ni butéelu tiiru Casamance kawsu Tuute kawsu.
Billaay. Léegi yow sa problème mooy gouvernement bi da nga leen a charmer ba sonn, fëgg ci seen bureau yi ba sonn, te xoolal su bëggee dóor day bind benn lettre naan dama am benn projet, je vais aider les enfants de la rue, je vais aider duuli kese. Bu xiifee nii pour bëgg a lekk, bëgg lu mu dépensé wala bëgg a voyager, da daan jël lettre am di dugg ci bureau yi naan j'ai une association contre l'immigration clandestine, j'ai une association pour les enfants de la rue. Ci yooyu lay dóoree. Bu duggee ñu jox ko, bu yaramam tàngee yebe yebe moom moo ko daan branché. Yéen ñi yebe daan branché ñëpp xam naa leen, comme ñenn ñi tooñuñu ma, dugguñu ci samay affaire. Xaaral, kii lu mu wax, roxu mooy ngay utiliser moo tax waa comme yebe dafa gaañu, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Yéen fii yi nga xam ne da ngeen daan dem ay Mali, di dem Côte d'Ivoire, di dem Burkinabé, yéen ñëpp samay sama seeni dossier mu ngi nii. Mais comme jote woolee nag man, yéen a ngi ci seen yoon, sama yoon nekku ci yéen. Mais moom ci fii yi yebe daan branché, moom ci la bokkoon. Yebe moo ko daan may ay député, te moom sax mësta am sax ku baax. Xam nga ñan la doon am? Maanaam ñeg yi nga xam ne dañuy liggéey ci ministère yeeg ñeg yi nga xamante ne comprendre nga, moom amul sax député ak ministre. Moom xoola ñegi ndaw yi nga xamante ne ci bureau de ministre des affaires des santé, ci ñooñu noonu, ci ñooñu la doon dal. Jaabante Côte d'Ivoire am ak Burkina bak ak jaabante ay feene Niger ak ay Guinée yépp cagatu la woon. Barki Seydina Muhammad, musu faa dem pour liggéey, kenn musu koo invité, musu faa am benn association. Da doon dem pour cagatu, da doon dem pour dem jaay kaaneem normal. Bu demee Niger ñu branché ko faak benn tubaarikàlla faux ministre wala benn faux député, ñu tëddee ko may ko 1 million. Su paree jëlaat ay saagam wàcc Burkina Faso. Ba wàccee Burkina Faso ñu may ko fa. Xam nga ñoom seen ministre yi dañuy dugg ci boîte yi ak seen député yi, ñoom amuñu ay problème comme ñun suñu kilifa yi ni ñu nekkee kilifa, nga xamante ne doo leen gis ci dara lu ñàkk fayda. Ñun suñu ministre yi kenn du leen gis ci ay boîte de nuit. Ñoom nag seen ministre yi dañuy dem ci boîte de nuit yeeg genre truc yooyu. Léegi ci yooyu la doon dem. Bu ko defee bu demee Sierra Leone am fa benn 1 million, bu demee Burkina tamit ñu tëddee ko fa, mu amaale fa 1 million. Su paree ñuqali dem Côte d'Ivoire. Bu taalee laay fam di duul naan damaa nekk ci ay voyage d'affaires ak sama bakkanu doom, mësta nekk ci ay voyage d'affaires. Lii ma leen wax loolu la doon liggéey diggante Burkina ak Niger ak tubaarikàlla Mali ak Côte d'Ivoire ak Bénin ak Togo. Yooyu lay wax, trafic de personnalité la. Yow tey Nabou Dash caga bu perte bi bu toogee nii bay wax nii, yow da ngay xeeb sax yow sa bopp. Wala bu toogee nii bay articuler, danga naan kii denc na ay 100 millions ci kontam. Duulkat la, foli la am, wérul.
Day toog naan je vais encourager les jeunes. Yow tu encourages qui même? Yow booy encourager nit ñi, xanaa ci cagatu nga leen di encourager? Yow dangaa xam liggéey, yow métomane nga. Yow chaque 2 jours nga wan ñu benn immeuble naan lii nii yow yaa ko moom. Yoroo sarab ndayam, booy tiit di dee, booy tiit di dee. Comme nee nga dangaa dépressif nii, te fi mu toll sa dépression bi bii paa ci man la la xiir.
Muy duul.
Yow waxuma la dépression, mais bii paa di nga futteeku def taati ne na la sa ndey jure woon, taxaw ci statue de la liberté bi daal dina nii. Yow tànk tojoo sa cottu ndey def tuunug neen ba ci Times Square la xaw ma Times Square, dem ba ci statue de la liberté ba nga toj sa cottu ndey def tuunu neen joxoñ comme statue de la liberté bi, duma la wàcc. Man xaw ma asile ngay seet, xaw ma seetoo asile, loolu je m'en bats les couilles.
Joxoñ ca kaw.
Man cagalaa affaire asile xaw ma ko. Yooyu da nga koy wax ay président wala ay intellectuel au niveau caga cagaay mbokkam. Man danga ma woo ci géemu caga, dama lay tontu ci tubaarikàlla géemu caga. Man nekkuma xale yu tubaab yooyu ngay rëkkal ñu naan je suis choqué il man gàcce gi sëlam ñay sanguma. Nabu maa la gën a vulgaire téeméeri yoon. Nabu maa la gën a ñàkk jom. Nabu yi ngay def nii maa la ko dàq de, dama koo bàyyi rek te daa am lu may seet. Man xale yi ngay frustré doo, damay teppi sa data ndey Nabu Daas, damay toj sa cottu ndey, damay toj sa inaa dëxëra ndey. Nabou Daas lii boo ko déggatee man mii maa la ko wax, man soxor musóor. Patriote yi dañuy dem toog noppaliku normal. Patriote du xuloo, patriote du xeex, parce que ku sell ki jàngalu leen loolu. Patriote yi dootuñu la tontu sa asile. Man mii man maa lay may asile. Man maay jàpp ci loxo Donald Trump ne ko tojol sa cottu ndey may caga bii asile. Yaa ngi doog a am combat. Patriote yi dootuñu wax ak yow. Guerre bi dama ko yàgg bëgg a jënd. Yow xamoo sax démb sax lan moo ma la tuddloo. Yow kompo sax, yow de un, yow doo am xaritu daaw. Yow koo àndal war ko parce que wéroo. Ay ñoom tikke law beeg xale yi koo fréquenté raw ko, ay papi chou ak xale yëpp la laay fal. Xale boo ci fréquenté buy génn di la laay fal. Yow mindaan bi ngay am sax di ko employé, yow mindaan bi ngay liggéey sax tu es capable pour nga fay sax sa jànq. Xam nga ne ku yorul lu mu fayee jànq, est-ce que kooku dina toog naan man am naa lii am naa laa? Na bu yoroo sarab ndayam booy tiit di dee.
Yorul tuunu ndayam day duul.
Yoroo tuunu ndayam duul kat nga.
Dërëm yoroo ko, xale yi ñoo la gën a stable yow. Lu ñu mën a faj yow mënoo ko faj, da ngay duul.
Xale yi la gën a stable. Waaw waaw.
Muy duul. Foo mën a gondi mënoo gondi kenn, nga mel ni mbiskitu baaba.
Duul kat.
Mënoo gondi kenn, da ngay duul. Waaw, nga mel ni mbiskitu baaba. Patriote yi noppaliku leen, ñëw na ci ay nawleem. Tey lañ koy dëbb ba mu mokk. Muy duul, yor naa li yor naa lee, yoroo dërëm. Mama naa ciment rapet.
Mama naa si ma soko sim
Mama naa mool waw kongu dëgër yoroo.
yorul ay nelawam doy.
Booy da ngay duul yow. Yoroo say nelaw doyul. Ba pare nag sa doon jigéen dinañ ko xoolaat parce que ñun am na ku ñu ñëwoon yow góor nga.
Nekkul jigéen de, traversine la, ay koy la yoroon da koo dagg.
Travesti la de.
Traversine la moom, kanamu góor la yor.
Travesti la. Waaw, parce que yow yenn ñaaw yu metti yi nga ñaaw. Jigéen dëggantaan du ñaawee noonu.
Dëgg.
Ba pare fan ngay xamee ni travesti la? Xoolal travesti yenn yi def opération seen dënn yi ni muy mel. Dënn góor la yor mais silicone bi moo ko jugal.
Nicole bi la billaay yow ba pare góor la kay.
Silicone góor la. Waxoon naa la ko, maa la naan góor la.
Góor la, góor la de, góor dëgg la grand.
Grand frère, gis nga ñun dañ la respecté. Déglu rek. Bëgguñu joteex yow parce que ñun suñu càmmiñ nga. Te àddina ba muy neex jigéen daanul xuloo góor.
Déedéet.
Ndax yéenay suñuy càmmiñ.
Dëgg la.
Reculer.
Grand frère, recule-toi.
Ñun ñoo la gën a vulgaire. Grand frère ñoo la gën a vulgaire, ñoo la gën a jeex jàmm.
Grand frère.
Grand frère, arrêté la.
Grand frère.
Parce que tey jii nii boo doon jël soxna ñun ñi ñoo la koy wàcceel.
Dëgg la, ñun ñoo la koy wàcceel.
Ñun ñoo la koy wàcceel, togg laax yu fett, ñun say njëkke lañ, njëkk nga ñu war a def.
Tubaarikàlla def ay araw yu
Grand frère, nekkal nit. Bàyyi rêve gi ngay rêve, bàyyil vie de luxe bi ngay rêve, yow doo dara, yoroo dërëm.
Yorul dara te ba pare kaay nag ma wax la.
Wooy ñi yor dëggantaan du ñu yëngu fis. Grand frère, arrêtel.
Grand frère, arrête-toi. Ba pare Ramz, ba pare mën a sol lu bon.
Ñëwal. Waaw.
Yow grande dame bi ngay woote, yow saagu petite saagu Michael Kors sax Nabu musu koo yor. Yow grande dame bi ngay woote, yow ñu lay ngénte, yow xoolal or bu baax sax takkoo ko.
Fan la koy jëlee?
Ba pare li ngay sol barki Seydina Muhammad comme machine walukaay. Xam nga machine walukaay boo xoolee ni am na lu mel ne benn genre popeline bu ciy nekk. Li muy sol
Waaw, mooy bi ñuy wol ba ci yàgg rek fëgg ko.
fëgg fëgg ko. Li muy sol comme genre zipp yooyu nekk nii ci machine walukaay bi lay nirool. Barki yonent Yàlla Muhammad. Amoo guu, doo sol lu baax.
Ay verre, barki Yàlla, ay verre AliExpress 3 euros lay sol. Ma chérie, mënoo solu, da nga modde. Ay bot lay sol, bot yu katt ndayam yoo xamante ne plastique. Yaa ngi dégg? Man samay bot rek ay Ralph la.
Mama, Kannst du Wasser mir geben?
Yaa. Ok, waa, yaa ngi dégg?
Ja, ja. Ich sag ehrlich, der Arbeit war richtig groß.
Wow.
Danke.
Ala yaa ci suuf, waaw.
Yaa ngi Man mi nga xam ne rek nekkuma rek, xolal milliardaire, damay sol ay botu 300 euros, cuir pire. Yaa ngi dégg? Xam nga marque Pinko, aw ma sax xaalis, mais damay des fois sax ma rëkk sax samay botu marque yoo xamante ne Pinko lay doon. Yaa ngi dégg? 300, 350, nga toj sa cott ndey, mën a sol plastique, mën a sol lu bon, ak a mën a sol lu bon. Lu bon rek ngay sol, ay verre 2 euros ngay sol, ay verre 3 euros, solo sarap ndeyam lu baax. Maa la gën a chic naturellement. Maman naa deux enfants. Eh ma chérie, j'ai déjà accouché deux enfants. Y a pas plastique, rien du tout. Defuma chirurgie esthétique, defuma dara. Ventre à plat kali, biir bu tàpp, 1 mètre 70 di xoolal, 1 mètre 77. Yaa ngi dégg? Maa la dàq aller retour. Tojal sa cott ndey, mënoo solu li ngay solu comme caas, comme lënd. Say moddu verre yàgg, mooy verre yooyu nga xamante ne day am cam langal. Am na verre yooyu nga xamante ne day am cam langal nii, verre yu katt ndayam yu muy sol, verre yoo xamante ne.
Mu mel ni màggetu gourmet yooyu mu doon takk. Yow, jamono ji muy duul naan Karim Wade koy doxaan noonu, papa naa Wade bay tijji ay tiroir fu mu la fekk jamono jooju.
Dëgg moo duulkat la.
Muy duul, xoolal, bu jugee xoolal, rangale ay xunjur xañaram di tijji ay boîte naan gis ngeen sama oor yi, sama li kii dafa yàgg dof, dof di soxor la.
Mësta am or, duulkat la.
Day duul. Dafa yàgg dof.
Duulkat la de. Duulkat la, wérul, duulkat bu am folie la. Sénégalais yi nag nanduwuñu ko.
Naan duñu ko.
Ma jël mama jaata mi. Sénégalais yi nanduwuñu ko, problème bi loolu la. Léegi sénégalais yi day ñëw di toog, ñu foog ne li muy wax.